Ñu lay delloo siyaar.
Bour Sine, ci loolu?
Sant Serigne Touba ak waa këram.
Daa def say noir fi.
Waaw, dama def say may noir fi ma.
Lu la dal si ba?
Dama jël arrêt. Dama jël coup.
Ku la dóor?
Benn waay.
Man?
Fii léegi.
Yéen daal nii rek.
Ah.
Nii rek.
Ah, mais mooy loolu. Man maa ngi nii, dama ñëw rek wàlli si ñu door ma coup si bët.
Kan la? Dala doon dëkk wala?
Xaw ma ko sax.
Xamoo ko?
Non.
Koo indi?
Man booy bi laa indi, Gamou Gueye numéro 2, sama fils la quoi, sama rak la.
Moo war a bëre?
Waaw, moo war a bëre, waaw.
Naka Réfane?
Réfane yi nii di neex rek comme d'habitude. Xam nga suukar du bàyyi neex. Fii day neex tout le temps, waaw.
Mais la moo tax lamb fii di guddee?
Non, lamb bi di guddee, nit ñi naaj bi day tàng quoi, moo waral ñu koy def lamb bi guddi.
Mais lamb guddi, est-ce que wóor na?
Bu taw Kaolack sax boo fa demee, bu tàngee lamb ji dañ koy def.
Loo si tuddee Kaolack?
Ah, looloo am. Xam nga lamb ju tàngee, naaj bu tàng woowu, kenn du ñëw di seetaan. Looloo tax muy doon lambi guddi, waaw.
Adversaire yi fuñ toll?
Adversaire yi ñu ngi wax rek, ñu ngi wax rek comme d'habitude.
Ba tey?
Pare naa pour ñëpp.
Amagul confirmation?
Ñu ngi si, amagul confirmation, mais pare naa, waaw.
Jaajëf.
Bégee.
Fallou Ndiaye, looy reetaan?
Pël, ziar naa, naka mu? Maa ngi jàmm bu baax.
Yaa ngi kuul di kuulaat.
Waaw, maa ngi kuul di baalu ñëpp àq nag ci julli bi, di baal ñëpp àq. Vraiment di wax ne julli gi macha Allah, julli dañ ko ci jàmm, mu jeex jàmm. Kon ñu ngi balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, surtout monde lutte, monde de la lutte, mooy amateur yeeg fans club yeeg mbër yeeg ñëpp. CNG beeg, xam nga comme dañoo sikk lañ balu ñëpp àq, baal ñëpp àq. Aha.
Ndiaye, tey Réfane nga laal de.
Waaw, Réfane nag moom tey ji yaakaar naa ku mel ni suñu grand Bada Jonno vraiment ak Cheikh Anta.
Waaye dina añ bi ñëw na balaa nga yegg.
Waaw, non, lépp mat na.
Añ bi ñëw na.
Añ bi ñëw na, lépp mat na.
Man de añuma.
Ak wuli ak trompeur demi, vraiment liggéey ci liggéey bu am solo.
Jor ñeme naa dëkk Bawol fii ngay tëgg fi te añ bi ñëwul.
Non, añ bi ñëw na.
Ana reer bi?
Reer baa ngi ñëw. Yàlla xam ne lépp am na fi, lépp mat, macha Allah, lépp mat wax dëgg.
Lépp indi nañ lépp.
Lépp mat xasak. Di sant trompeur demi, gis nga taxawaayam, vraiment jàpp na ci jàppaay bu am solo. Yaakaar naa liñ fi organisé yëpp tey mbër yi man xaw ma ci kenn, ñëpp moo leen fi indi ñëpp. Te yaakaar naa boo gisee ne làmb ji mel nga xam ne li mu organisé jaar na yoon. Te it vraiment mbër yi mu fi woo ay mbër ñoo xam ne nii gars yi bëgg nañ leen. Di sant suñu grand Bada Dione, di sant Cheikh Anta, ndax vraiment ak wulli jàpp nañ ci bu baax, taxawuñu ci bu baax ba lii mën a yem. Kon dañuy santaat Yàlla, di leen sant bu baax rek, bu di wax ne daal kontaan nañ te bëgg nañ.
Li nga def tey permettre na la nga ñëwaat.
Waaw, non, loolu moom amul problème. Chaque année ñu ngi fi, incha Allahu rabbi. Chaque année ñu ngi fi, même bu dul date bi, date bu ñu jël rek ñu jël, ndax ñun làmb li ñu jëndee mooy suqali ko rek, mais pas xëccoo, pas yeneen détail. En tout cas daal vraiment am nañ ci satisfaction totale, kontaan nañ ci, gis nañ ne public bi wuyu si nañ, amateurs yi ñëpp wuyu si nañ, vraiment kontaan nañ trop bu baax a baax a baax. Vraiment làmb ji neex na te am na solo, macha Allah.
Mais lamb ji ni mu guddee nii tamit jaaxalu la?
Waaw, non, mais xam nga làmbu àll bi ak làmbu Dakar du benn, mais incha Allah année prochaine dinañ ci gën a liggéey, gën cee xoolaat ba nga xam ne ni heure bi da fekk ñun ñu nekk Dakar.
Ñëpp dem.
Ñëpp dem. Heure bi moom salal lay fekk bu déwénee nga tëdd nelaw, incha Allah.
Sécurité bi pour yow doy na?
Non, sécurité bi doyul, mais yooyu ay expérience la. Comme bi mooy c'est la première fois ñëw Réfane bi tëgg làmb, lii expérience la bu ñuy jàng rek ba boo lëgee buñ fi ñëw nañ xam yan ba lañ fi indi, dinañ xam yan disposition lañuy jël ci côté sécurité bu baax a baax a baax. Ndax nag ku ne xam na ne tey vraiment sécurité bi des na bu baax a baax a baax. Kon nañ jëlaat suñu matuwaay bu wér ba nga xam ne incha Allah buñ fi ñëwati rek dinañ fi ñëwee neen nu bokk ak nii, incha Allah rabbi.
Ginnaaw bi nga paree fii, foo jëm?
Ah non, ñu ngi jëm le 24 incha Allah, le 24, le 24 février, le 24 juillet.
Diggante kan ak kan?
Diggante ki nga xam ne mooy Mor Kankang ak ki nga xam ne mooy Alioune Seye Junior, andi Dame Sène Tonnerre, andi Bekaay ak ki nga xam ne mooy Kële Bekaay ak ki nga xam ne mooy Nokia Bawal, vrai fils de Lirou Karbala, Sokh bu ndaw ak ki nga xam ne mooy Petit Lo.
Du ma ko laal.
Vraiment loolu petit yow pël, vraiment combat yu am solo.
Loolu yëpp ci benn journée la, benn journée.
Lépp benn journée la, incha Allah, le 24 juillet, arène nationale.
Ay Ndiaye, xaaral nga bëgg a yëngal aras.
Waaw, non, arène daa war a yëngu nag. Xam nga arène nationale temps yi day yoon yëngu, dañ ko war a yëngal ba arène bi commencé.
Yëngal arène, yëngal aras.
Waaw, non, noonu la, comme tey yëngal nañu Réfane, incha Allah dañuy dem yëngal arène nationale rek.
Non, arène ba dina wàcc de.
Non, arène moom macha Allah tin bu baax la, am rox ba sedd ñaar bi moom.
Kat ba waxoon après koor gi réew mi dina daan.
Waaw, non.
Keroog di nga daane arène.
Réew bi day yëngu te Thiat Seck lay ñëwaat teg orchestre am, incha Allah. Ah, ñuy bëggee rek téwél.
Animation ba.
Non, du yomb.
Thiat Seck lay doon.
Thiat Seck incha Allah day yëngal.
Ak mun bis.
Non, mais loolu dañ ci liggéey liggéey am solo. Thiat da ñëwaat arène nationale yëngal ko bu neexee Yàlla.
Le 24 juillet, le 24 juillet ku ko tardé.
Non, kenn daa am fi du tardé ko. Loolu kenn du ko tardé, Pël, kenn mu fi tardé ko. Incha Allah ñëppay ñëw, ndax lamb ji moo neex. Lamb su neexee ñëppay neex.
Rendez-vous.
24 juillet incha Allah, arène nationale.
Jaajëf.
Merci, jaajëf.
Bada Dione, maa lay ziar.
Waaw, Pël bu rafet, ñu ngi lay fay, di nuyu Bawol gi yëpp, di nuyu Sénégal yëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak.
Tey ñu fekk si la sa dëkk. Njaay Njaay nee na lépp mën na añi ñëw.
Ah, fii moom xam nga ne dëkku taalube la, dara du fi manqué. Ñuy kontaan ci seen taxawaay parce que yaakaar naa Bawol TV bu dikkee Bawol rek wàcc na, te yow xam nga Bawol Bawol nga, parce que yow yaa seefe Bawol TV. Vraiment ñuy rafetlu seen taxawaay, xam ne lii moo am solo, parce que fekk ngeen ñi ci sunu dëkk. Ñun fii la ñu juddoo, fii la ñu yaroo, fii ngal nu fekk ak fii la nu fépp la nu xam sax, waaye fii lépp lu ñu doon, lépp lu ñu doon fii moo nu ko doon, moo nu ko def. Te lépp loo xalaat ne jomb nañu ko wala ñu bañ koo def wala ñu ragal ñu gis nu ko, ñii nga gis nii ñoo tax, parce que sunu ay mbokk lañu te ñëpp a nu xam, te it ñoo bokk yaru fi. Ku ne ci di nga bañ, xëj na nit ku ne nit mbokkam mooy nawleem. Am na loolu doo bëgg ñu gis la ci, doo bëgg ñu dégg la ci, parce que da ngay nekk borom bokk, parce que fii ñi fi nekk ñëpp li ñuy bëri bëri, kenn ku ne ci xam naa kii sa ndey ak kii sa baay ak kii sa maam, te ku ne ci boo ma nee diwa ko jur mën na maa dem ba seen kër. Looloo tax ñun ni ñu dëkkee fii, looloo tax bu ñu dikkee Dakar it day am loo xam ne dañuy sam sunu honneur di contrôler sunu bopp, parce que sunuy kilifa noonu la ñu ànde. Ñuy rafetlu it Fallou Ndiaye mi nga xam ne sunu rakk la, sunu xarit la, ñëw fii di fi teg lamb, parce que mën naa teg fu ne lamb, waaye fii mu teg lamb nii, wax dëgg Yàlla, boo fee tegee lamb dina am fierté, dina yaatu. Di gërëm it Assane Ndiaye mi nga xam ne moo war a teggi Touba Toul, parce que nit it da ngay bëgg sa dëkk, bëgg a defar sa dëkk. Lépp loo mën a def Dakar it, normalement war nga koo mën a def fii fa nga xamante ne nii fa nga dëkk, nga delloo leen njukkal. Yaakaar naa loolu képp ku di Bawol Bawol rafetlu nga ko.
Dag fee am mbër tey wala Fallou Ndiaye nga ñëw soutenir?
Waaw, man Fallou Ndiaye rek doy na pour ma ñëw fii. Cheikh Anta mi doomam day bëre, te Cheikh Anta doomam sama doom la, sunu doom la. Ama sama doom la te day bëre. Waaye nag loolu yëpp bi mu amee, man sama domaine maanaam passé na ci biir Bawol, nga ciy wut ku doon sa doom ak ku doonul sa doom. Man xale yi yëpp laa yemale, parce que ñoom dañuy compétir fii rek pour ñun dañoo bëgg rek heure bu nu taxawee stade Iba Mar wala arène ba teg lu leer, est bu nu taxawee stade Iba Mar wala arène ba askan wi fi nekk yëpp topp seen ginnaaw pour promoteur bu leen teg doo leen duñu la amee ak looloo tax. Mais booy yi moom xam nga ñoom ñi ànd ak mbër yi dinañu ci am tension, am noo xamante ni ne la ñuy gisee ku ne bëgg sa mbër daan. Waaye man daanaka man waaw, bu ma sañoon Gamou Gueye daan, bu ma sañoon Ama daan, waaye même bu leneen amee it ña daan yéene naa leen ko, parce que ñoom ñëpp suñuy doom lañu.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Maa lay ziar.
Paul, maa ngi lay fay.
Ci loo ne?
Maa ngi sant.
Fekk si la Bawol sa dëkk ah.
Waaw, sama dëkk, waaw, maa ngi sama dëkk de moom.
Sa doom di bëre, nee nañ sa doom ay bëre.
Waaw, sama doom mooy bëri nii ci géew bi nii sax, mooy bëri la reetaan.
Stress boobu wala tee?
Ah.
Amoo ci benn stress?
Non, man lam du ma ci am stress. Lam moom comme man dama xas lii ci lam quoi, lam moom daan ak daanu laa jëmale. Te loolu moom ci lam quoi, daan daanu ma fi. Et puis sama doom yàgg na bëre fii quoi, li mooy huitième combat fii. Yàgg na bëre di daan, bëre na fi daanu aussi quoi. Kon maanaam dama koy ñaanal daal ndam, mais bu nu amee safaan bi sant Yàlla quoi.
Lu am daal da ngeen koy sant Yàlla.
Ah.
Lu am rek da ngeen koy sant Yàlla.
Waaw, lu mu am sant Yàlla quoi, daan sant Yàlla, daanu sant Yàlla.
Mais moom gis nga ne état bi baax na, lim indi baax na.
Moom wax dëgg liggéey na moom, parce que itam daanaka boo yi muy àndal sax man ñoom ñoo ma gën a teg pression, parce que depuis Tabaski, ci jour Tabaski lañ commencé fanaan kër ga ba bët set ba tey xam nga. Et puis nga yor benn doom, nit ñi ñoo xam ne defaloo leen dara, moom aussi defaloo leen dara, ñuy bàyyi seeni kër di ñëw sa kër di fa fanaan guddeeg bëccëg di fa yendu aussi, loolu neexul quoi. Man daal bu may am pression côté boobu da nga lay amee pression, mais nag bu dee wàllu bëre bi moom garaawul.
Moo ci kan?
Gamou Gueye numéro 2. Mooy Mooy ku gàtt ki.
Moo gàtt wala moo njool?
Waaw, mooy Gamou Gueye numéro 2, waaw.
Ayca, ñu jël combat bi toogal nii. Ayca. Laay lay la laa diggante Gamou Gueye numéro 2, laay la xëy la laa jëla dóorate waa lii lan la? Ma ne ko lii lan la?
Ca Bawol lañ la fekk si de, lu mun di xew. Gamou lañ jàkkaar ba door mu daanu do am. Doomu Seex Anta ji tàng na de. Waaye yow xale bi saf na di yow kii di yow Maas.
Xàcc, xàcc.
Xàcc. Gamou Gueye numéro 2 xàcc waay, xàcc.
Xàcc, xàcc.
Xàcc. Gamou Gueye numéro 2 xàcc ñooy bëre. Doomu Seex Anta bi ak xàcc ñooy bëre. Diggante xàcc ak Gamou Gueye numéro 2. Maas, yaa ngi am image?
Ñu ngi may contre, waaw, mais maa ngi koy am.
Est-ce que duñ daw ne gaaw? Diggante baaxul kay Maas. Diggante Gamou Gueye numéro 2. Diggante Gamou Gueye numéro 2 ak xàccu. Diggante Gamou Gueye numéro 2. Jàppante. Jàppante ñaari mbëri. Maas fi baax. Jugal gaaw. Nee nañu demee. Ku ponkal yow. Dama jommi. Diggante xàncu ak ki nga xamante ne mooy Gamou Gueye numéro 2. Fii ci Réfane. Gamou Gueye numéro 2 xàncu. Gamou Gueye numéro 2 xàncu. Gamou Gueye numéro 2 xàncu ñu ngay bëre damante baaraam. Gamou Gueye numéro 2 xàncu. Ay waay, ñaari xale yi waay. Ma ne ko ñaari xale yi jàpp, man de daa mel ni karité Mali be may xeeñ fii. Ah, lii karité.
Waaye karité xeeñ na moo gën fële.
Gamou Gueye xàncu ñu ngay bëre ñaari xale. Téere de mu ngay wax dara, ñu ngay may sëriñ ba lay de. Sëriñ ba, yéen a ngi utal sëriñ ba lay. Gamou Gueye xàncu, téere yëpp jeex na. Sëriñ bi daa yéen a ngi koy may lay. Diggante Gamou Gueye xàncu. Ñu ngi nii Réfane. Ay waay, tege na si meeku ñoo bëre kon. Nee na Gamou Gueye xàncu luy xew. Laay lay la laa. Daan na ko. Gamou Gueye daan na ko. Doomi Seex Anta ji daan na. Doomi Seex Anta ji daan na. Ay waay, Gamou Gueye, ah. Félicitations.
Fel, merci. Merci, maa ngi félicité John, di félicité Fallou aussi, parce que lamb ji ba mu tàmbalee ba léegi moo ma ne na booy bi tan ku ko neex aussi. Di félicité waa Bawol ñëpp ak booy daal, booy supporters yi ñëpp, waa Réfane ñëpp, maa ngi leen di félicité, di leen ñaanal jàmm.
Maa ngi lay seetaan de, maa ngi gis seen réaction.
Non, non, man defuma loolu. Non. Et puis des nañu fi yeneen mbër yu bëri, ah. Ama bu Samel, ñu ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Ama bu Samel, maa ngi koy ñaanal Yàlla ndam, may ko ndam. Fils de Kati, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam aussi. Waaw, parce que ñoom ñëpp aussi vraiment ci dëkk bi lañ dëkk, suñuy booy lañu. Ni kii nekk sama doom ma jur ko, noonu la ñoo nekk samay doom quoi, ma jur leen aussi. Ma leen di ñaanal ndam ñoom ñëpp. Di la jox rendez-vous nag suba ci lambu Assane Ndiaye bi. Dama fa am drapeau. Dama fa am drapeau, incha Allah, waaw. Ñu ngi waaj ñun ñëpp.
Dina neex, dina yëngu.
Incha Allah, dina neex na.
Ñooy daje.
Paul nee na mu ngi, maa ngi def nii. Non. Nga xam nañ ne man loolu garaawul.
Merci.
Ok, Paul, merci.
Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Fay naa la.
Ana ci loo ne?
Maa ngi nii di sant Yàlla.
Maa yaa ngi waajal wala pare?
Maa ngi waajal di la wax ne baal ma àq. Yàlla nu Yàlla boole jégal ñu fekk koy déwén déwén. Waaw.
Da ngaa pare wala da ngay waajal?
Pare naa bu yàgg. Non, boo pare ba heure bi dootoo pare.
Looy xaar?
Xanaa xaar yàpp tabaski wi jeex rek ma dem ñibbi, dem bëre ji. Loolu rek laay xaar.
Yaa Aliou Seye de, yéen a ngi sànnante ay bis.
Non, dina.
Yaa Aliou Seye Junior laa.
Maag Alioune Seye Junior.
Yéen a ngi sànnante ay bis.
Waaw, missile yi far ñu sànnante ko. Lamb ji ñun ñoo ko war a neexal. Maanaam ñun xaste wuñu de. Maanaam ñun lamb ji ñoo ko war a neexal. Maanaam képp koo xamante ne da ngaa dégg ne Mor day xas Alioune Seye. Alioune Seye xasuma ko. Ñoo war a bëre. Kon man ak moom seqaguñu jàmm.
Waaw, seqaguñu jàmm. Ndax man ak moom li ñu sóobu du jàmm. Bëri dóor, bëri dóor boo ko déggee rek du jàmm, rayante la. Waaw, bëri dóor boo ko déggee rek nga xam ne du jàmm, rayante la.
Nee na sa bëggul ngeen sekk jàmm.
Waaw, moom day wax rek na seex ak man jàmm, ñu ñëw bëri ci perfet lay ma daan ko dem ñibbi. Loolu rek laa amoon lu ma koy.
Après ngeen sekk jàmm.
Waaw, après ñu doog seex jàmm, ma dem seeti ko.
Seye Junior mi ma gis daa décidé de.
Ah, Alioune Seye Junior rakam dari sama xarit muy Fatma Dia. Dari lu ma ko bëgg a wax rek, bu ma si xoolee Fatma Dia du ma ko wax. Waaw, lu ma ko bëgg a wax rek, bu ma si xoolee Fatma Dia du ma ko wax. Sama
Dama ne la daa décidé de, du gis nga ko.
Daa décidé. Waaw, man xale bu ndaw yi man décidé wu ma. Man xale bu ndaw yi maa ko gën a décidé.
Ñoo faxas la de, feree na la dem yoon.
Non, loolu moom gisaguma ko. Yàlla nu Yàlla suturaal nag, waaye gisaguma ko. Man sama ngëm-ngëm, li may wax gars yi rek, du question ndaanaan, du question wax dara. Yàlla sunu borom nag mooy, Yàlla sunu borom mooy xañe ndam, mooy maye ndam. Waaye li ma Yàlla di may moom, fekk moom ma koy may, gëw ma daanu, daan laa gëm. Waaw, dama wax sama supporter, man gëw ma daanu, daan laa gëm. Waaw.
Mais nee na keroog da nga doon sëqat, da ngaa tooy te xale du tooy.
Xale du tooy? Lu tax xale du tooy? Xale day tooy. Baadu ni may waxee moo tax mu ne dama tooy.
Keroog sëqatoo, nee na la gis.
Non, man li may tegu force ma tooy. Ndax man góor Yàlla laa, mbayaar laa, du ma xaddi.
Doo xaadi, doo bàyyi.
Man entraînement bi du ma si xaddi, bëre bi du ma si xaddi. Yàlla tere. Man làmb moom moo ma ñor.
Lan moo tax nga ne yaa ngi Lac de Guiers bokk ngeen fi ngeen naanee, yaa ngi Lac de Guiers?
Maag Lac de Guiers ñoo bokk benn salle bu ñuy entraînement. Waaw, moom xam na la fa ne. Foofu Dakar Bango la. Da ngay entraînement bay wàccu.
Ku fa mos a wëccu?
Ah, ñoom xam nañu. Ñi ma wàccu xam nañu. Waaw. Di ko nuyu bu baax nag, moom sama grand la. Waruma ko wax dara, lii ay tooñ la, ay mbalak la. Du maak moom, man ak Alioune Seye Junior la. Te Yàlla naa ko daan si kattanu Yàlla.
Mais Mathia nee na nga am respect, Mathia.
Ah?
Mathia, déglu nga ko?
Kan?
Mathia, Mathia.
Dégguma de.
Mathia, Mathia.
Mathia, non, kooku du ma ko tontu. Kooku waxut waxu lamb, waxu soxor lay wax. Man ne si man rek laa wax. Ay Mathia, man bëriwuma ak Mathia. Man Mathia, Yàlla xam ne laa li giñal. Su ma dajoon moom sax xàmmeewu ma ko. Maa ngi dégg nag muy wax lu ne. Naa na booy bi joxe cër. Man amul cër bu ñuy jàddante. Lamb ji wane guñ ci dépensé. Lamb ji lu koy neexal rek la ñuy wane. Te maanaam Yàlla su dama bëgg maanaam jour ba lamb ji neex, ma daan daan bi fecc fecc mi ñu dem ñibbi. Man loolu lay wër.
Alioune Seye lan, Alioune Seye Junior lan la am si combat?
Ah?
Alioune Seye Junior lan la am si lamb ji?
Lan la am ci lamb ji? Non, na ñëw tuus ànd ak i mbokkam. Waaw, ñu dongali ngem li, mu dongali ngem li, mu ñëw daanu si kattanu Yàlla. Man loolu rek laa woon lu ma koy wax.
Da ngaa jàpp ne yaa koy daan?
Waaw, man xale laa, maa koy daan. Man dama jàpp ne man maa ko war a daan. Man la may neex yëpp maa koy def. Moom na taxaw rek ma jël si ko daan ko si kattanu Yàlla, ñu leen ñibbi.
Loolu yomb.
Ak a yomb ci man, man sama ngëm-ngëm laay waxal de, man dafa yomb ci man.
Kon am na problème.
Ah?
Kon am na problème su ma déggee.
Non, waxuma la weesu am problème, waaye li ma la wax rek, sequñu jàmm man ak moom. Sequñu jàmm de. Waaw, man ak moom sequñu jàmm.
Tey ngeen sekk jàmm.
Ah waaw, sequñu jàmm. Fallou moo tëgg combat bu demee noonu. Boole ñu. Kon lamb rayante la. Lamb moom rayante la, damaa bëgg a xamal lu leer. Bu ñu bëree ba pare nag nekk ay xarit. Man loolu laa jàpp. Waaw.
Kon rendez-vous.
Waaw, di wax ne Bawol Bawol yëpp maa ngi leen di woo ci lamb ji. Ñu jàppale ma, ma ñëw daan Alioune Seye si jëlu set huit.
Mais marché Dior, marché Dior da nga fa am benn fans buy jaay daal bu tudd Mor comme yow.
Marché?
Marché Dior.
Marché Dior.
Da nga fa am benn fans bu tudd Mor.
Bu tudd nan?
Mor, Mor la.
Mor sama tooma la. Kooku maa ngi koy wax tooma. Maa ngi koy wax yëngalal bagage yi. Da nga jàppale ma. Jàppale sa rak. Man maa sa tooma, jàppale ma de. Combat bi xoolal di nga bég de. Yow taawal luus rek solu ba jekk. Yor sa xaalis bu bari nag.
Doomu ndey Tafa Dramé la.
Waaw, doomu ndey Tafa Karaba. Kan?
Doomu ndey Tafa Dramé.
Doomu ndey Tafa Dramé yi ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi. Nañ ci jàpp bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ne nag seen site bii nii Yàlla dem ba sa kanam a kanam. Yàlla dem ba doon ay télé, télé, télé.
Nee na Alioune Seye Junior nee na mosoo xeex, da ngay yooru.
Mosuma xeex. Xanaa gis sama làmb ji mujj ji. Sama làmb ji mujj ji xeex naa wala xeexuma? Non, dama bëgg a oyofal sama supporter rek. Maanaam bis bu xeex ñëwee dañuy taxaw xeex. Te combat bi xeex laa préparé man. Préparé wu bëri de, xeex ba kenn tëdd. Moom laa préparé. Ah, moom na bàyyi li muy wax. Maa ngi dégg mu naan Mor malfaiteur la.
Man mësuma sàcc. Wallahi azim laa la giñal, man ñi may àndal mësuñu sàcc. Mësuñu sàcc, ñun xamuñu li sàcc. Lii la ñu xam. Moom téléphone techno, téléphone techno loolu jarul wax. Moom xam naa ñi mu àndal sax, moom xam naa ñi mu àndal ñoo dóor téléphone bi rek muy wax. Billaay wallahi liggéeyal ñi mu àndal laa gën a gëm ne ñoo dóor téléphone bi. Waaye nag Yàlla baax na, Yàlla baax na, jour bi ñu koy xam incha Allah si kattan.
Merci.
Ok.